سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع. من الله ذي المعارج. تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما. يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى. إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا. إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون. إن عذاب ربهم غير مأمون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم بشهاداتهم قائمون والذين هم على صلاتهم يحافظون. أولئك في جنات مكرمون. فما للذين كفروا قبلك مهطعين عن اليمين وعن الشمال عزين. أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم. كلا إنا خلقناهم مما يعلمون. فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalaamu ala ashrafil mursalin Sayyidil awwalin wal akhirin. Sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa nabiyyina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an qutbil aarifin wa imam as-siddiqin mawlana Abil Abbas Ahmad ibn Muhammad at-Tijani wa khulafaihi al-muhtadin wa ahli tariqatihi al-faa'izina ar-raabihiina, amma ba'du.
Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonentam bi alayhi salaatu wassalaam, ñu ngi woon ba tey ci tafsiru suratul Ma'aarij, ba ñu yegsi woon fi Borom bi subhaanahu wa ta'ala di wax: A'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. Kallaa innahaa lazaa nazzaa'atan lish-shawaa tad'uu man adbara wa tawallaa wa jama'a fa aw'aa. Sadaqallahu al-aziim. Mu naan kallaa jajjul, innaha naka sawara sii dey laza mooy laza, nazaatan aji bijji la, aji rocci la, li shawa ñeel cëri yaram yi. Tad'u day woot man képp koo xamante ne adbara dafa wane ginnaaw, wata wallaate mu du mooyu, maanaam du mooyu borom bi subhaanahu wa ta'ala. Gisoon nañu li nga xamante ne moom mooy njàngat yi, maanaam tab gisoon nañu li aju ci kaddu yi baat bi, leeraloon nañ ko, walillahi alhamdulillah, ci suñu borom subhaanahu wa ta'ala ubbee woon. Naka noonu tàmbali woon nañu ci di leeral li nga xam ne moom mooy jàngat yi nekk ci suñu aay. Gisoon nañ ci ba yegg si ci ne li nga xamante ne moom la aay yi di tegtale mooy aji jomb jee jaamu ji nga xamante ne lu bon ci la nekkoon. Loolu moom moo tax borom subhaanahu wa ta'ala fayee ko la te mooy benn ci cër ci benn xaaj ci xaaju sawara yi, muy benn kaaw di ab niveau maanaam souterrain ci biir sawara, muy ci darakaatu safara yi, maanaam mu nekk ci ñaareel bi. Gisoon nañ ne ñi nga xamante ne ñoom ñoo ciy dugg, benn ku ci nekk, kenn ku ci nekk fa nga cay nekk ci safara. Ñu gisoon ni borom subhaanahu wa ta'ala tudd na juróom-ñaari maanaam bërëb yi nga xam ne ñooy juróom-ñaari bërëbu sawara yi. Ñu gisoon nañ ci jahannama, maanaam nga xam ne foofu la ñuy dajale ñëpp, te ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi gën a doyadi, maanaam ñi gën a maanaam néew mbugal ci biir safara, ñooñu dañuy ñoom ñooy dem jahannama. Te ci kaw partie bi nga xam ne moom mooy bi ci gën a sedd, moom foofu la jullit ñi di nekkee. Ñi nga xam ne borom subhaanahu wa ta'ala natt na leen ba ñu sàggan ba nga xamante ne dugg nañ sawara, wala boog ñi nga xam ne borom subhaanahu wa ta'ala jéggalu leen te it kenn rammuwu leen, ñooñu tamit dañuy daal di dugg ci jahannama. Mu am nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy yéeféer yi nga xam ne kenn ku ci nekk selon niveau bi nga ne, maanaam sa niveau mbon, loolu moom mooy tax nga dugg biir sawara. Ñu gisoon ne fi nga xam ne moom mooy fi gën a suufe moom mooy fi borom bi subhaanahu wa ta'ala dig naafiq yi, te moom mooy haawiya, mooy bërëb boobu nga xamante ne dafa yàqu carrément, mooy haawiya, te mu nekk place bi nga xam ne moom mooy bi gën a suufee ci bu fekkente ne dañuy rot, maanaam di day rot di wadd ci suuf, foofu moom moo tudd haawiya. Ñu gisoon ne tamit comme ni ko borom subhaanahu wa ta'ala waxee ne innal munafiqina fi darakil asfali minan naar, naka naafiq yi ñoom ñooy ci place bi nga xam ne ñoom ñooy bi gën a suufee ci biir safara. Te itam loolu moom mooy li nga xam ne moom la Firawna, maanaam ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñooñu Firawna yi, comme ni Alquran daf wa yawmal qiyamati adxilu ala Firawna ashadda al azab, bisub àllaxira, bisub taxawaay bu ñëwee dinañ ne nag maanaam ñi nga xam ne ñoom ñooy ñooñu Firawna dinañ leen dugg leen ci gën jaatar ji mbugal. Kon ñooñu tamit foofu maanaam ñooñu Firawna ñooñu foofu la ñuy dugg tamit fi nga xam ne moom mooy ji gën di tar ji mbugal. Naka li nga xamante ñi nga xamante ne tamit Maida bu yent Yàlla Isa bi alayhi salaatu wassalaam, mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo taxoon yent Yàlla Isa alayhi salaatu wassalaam ñaanoon borom bi subhaanahu wa taala mu daal di wàcc ak xeetu nganale boo xamante ne ci taabal lay doon, bu ko defee nit ñi daal di cay lekk. Mooy qissa boobu nga xam ne moom lay nekk di ci jeexitalu suratul Maida. Ñooñu tamit képp koo xamante ne da nga caa lekk ba noppi weddi Yàlla borom bi subhaanahu wa ta'ala, borom bi li mu wax fa inni munazziluha alaykum, maanaam danaa ko wàcc ci yéen, waaye nag képp koo xamante ne fa man yakfur ba'du, képp ku weddi nag ci yéen, fa inni u'adhibuhu 'azaban la u'adhibuhu ahadan min al-'alamin, xamal ne danaa ko mbugal mbugal moo xamante ne du ma ko mbugal kenn ci mbindeef yi. Maanaam kon ñu daal di xam ne ñooñu ñooy ñi nga xamante ne ñoom ñooy nekk ci place boobu mooy bi gën a bon ci biir sawara.
Mooy place ñi nga xamante ne tamit ñoom ñooy tooñ di weddi Yàlla ak ñi nga xam ne ñoom ñooy woote woo ak yenent, di wax ne ay yenent lañ, ak di maanaam di sonal yenent yi alayhim salaatu wassalaam, comme ni Alquraan waxe: wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadiban aw kaddaba bi ayatihi. Ana kan mooy ki gën a tooñ ki nga xamante ne day sosal Yàlla, di sos, wala boog keneen ki naan beneen, maanaam ci beneen aaya mu wax ki nga xamante ne moom danaan uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay', maanaam danaan uhiya ilayya, wahyu nañ ma, te fekk moom wa lam yuha ilayhi shay', te moom kenn wahyu ko dara. Ñooñu tamit foofu la ñu nekk ci place boobu gën a tuuti ci safara. Kon ñu daal di ciy gisee ni nit ñi nga xamante ne ñoom ñooy dem biir safara kéem nit ñi nga xamante ne ñoom ñooy nekk biir aljanna, ñooñu kenn ku ci nekk borom subhaanahu wa taala daf lay fay ci lu askanonte ak sa ak xeetu doxalin bi nga xamante ne moom nga nekkoon ci àdduna. Kon nag képp koo xamante ne da ngaa tegu ci àdduna, maanaam da ngaa nekk ci àdduna di def lu bon, nit ki bu boobaa bu fekkente ne borom subhaanahu wa taala nattoo na ko mu dugg sawara, bu boobaa lu askanoonte ak mbonam rek loolu lañ koy daal di fay. Comme ni nga xamante ne noonu la Alxuraan waxe: wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, payug lu bon daal mooy lu bon lu mel ni moom. Waaye bu dee aljanna mu ne hal jazaa'ul ihsaan illa al ihsaan, waaye ndax rafetal, maanaam gi nga xam ne moom la ñuy nit ñi di rafetal ci àdduna, am ndax am na beneen fay budul àjjana bi nga xamante ne moom mooy dayoog rafetal. Kon kenn ku ci nekk ci niveau boobu maanaam moom lañ lay faye. Naka noonu ñi nga xamante ne tamit ñoom ñooy sóobu ci yoonu Yàlla tamit, kenn ku ci nekk borom subhaanahu wa taala daf koy fay ci lu askanonte ak li nga xamante ne moom la doon jëfee fi, moom la doon def. Ki nga xamante ne dafay sóobu, maanaam di daj, di yulli day ak coonoom ci ay mboolem mbiram yi, kooku du yam ak ki nga xamante ne moom dafa sàggan ci xeetu ci yoonu Yàlla am ci ni muy sóoboo ci yoonu Yàlla. Naka noonu ki nga waaye nag coono yi bi ci gën a màgg moom mooy coonoy xol. Loolu moom moo tax borom bi subhaanahu wa taala bu ñu xoolee mboolem yi nga xam ne moom mooy xeetu mbugal yi ak mboolem xeetu fay yi, ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi ëpp ñi muy fay, maanaam ñi gën a rëyle mooy ñi nga xamante ne seen xol, seen jëf yooyu jëf xol la. Loolu moom moo tax nit ki bu fekkente ne dafa dem safara ngir ne la ko fa yóbbu moom mooy cër jëf yoo xamante ne jëfi cëram yi la, kooku mën naa am yaakaar ci ne du fa yàgg, wala boog bu fa yàggeet maanaam faaw dana fa génne, ngir ne la ko dugal safara loolu jëf la joo xamante ne cër yi ñoo koy def. Amma nag ki nga xamante ne moom dafa dugg safara parce que dafa doon jëf ay jëf yoo xamante ne la ko ko yóbbee moom mooy ay jëfi xol, kooku moom bu duggee safara mën naa daal di jàpp ne xëy na du fa génn, wala boog su fekkente ne génn na fa itam, génn gi du mën naa bañ a gaawee noona. Loolu moom moo tax jëf yi nga xamante ne ñoom ñoo gën ci jëf yi moom mooy jëf yi nga xamante ne ñoom ñooy jëfi xol, waaye jëf yi nga xamante ne tamit ñoom ñooy yées ci jëf yi ñoom ñooy ay jëfi xol. Jëf yi nga xamante ne ñoom ñoo gën ci jëf yi moom mooy gëm Yàlla ak ragal Yàlla, te loolu sax moom mooy kenook wilaaya. Wilaaya ci loolu la tegu, mooy gëm Yàlla gu dëggu te raxul dara ak ragal Yàlla gu sell goo xamante ne nit ki, comme ni borom subhaanahu wa taala ne ginnaaw ba ñu gëmee mu daal di digal nit ñi ne na ngeen ko ragal, mu daal di fattaqullaha alladhi antum bihi mu'minun, na ngeen ragal Yàlla bi nga xamante ne moom mii ci moom dong kese rek moom ngeen gëm. Kon loolu moom mooy ci wilaaya. Waaye nag lu nit ki di gën di jëmbat ay jëfi xol yu rafet ci biir xolam, lu demee nekke muy sant Yàlla fu mu toll, xol bi di sant Yàlla, di gërëm borom bi subhaanahu wa taala, mu sopp Yàlla ak yenentaan bi sallallahu alayhi wa sallam, naka noonu sopp mboolem yenent yi alayhimu salaatu wassalaam ak mboolem nit ñu baax ñi ak nit ñu sell ñi. Loolu moom mooy li nga xamante ne moom moo koy jegeñal borom bi subhaanahu wa taala. Naka noonu bu fekkente ne tamit dafa amee yeneen jikko yoo xamante ne dafa nekk ci xolam, lu demee nekk di wiiru ci borom bi subhaanahu wa taala ak di toroxlu ci kanamam, naka noonu di deñ dindi ci sa xol lépp loo xamante ne xeetu rëy la ak xeetu bañ lépp loo xamante ne lu dëgg la, maanaam ak naka noonu tamit bàyyi dindi ci sa xol lépp loo xam ne xeetu xeebaate la ak yu mel noonu, ak di joyal sa mbir yëpp borom bi subhaanahu wa ta'ala, ak di sopp ak di am yërmande ci mboolem ñi nga xam ne ñoom ñooy jullit ñi, waaye tamit mboolem mbindeef yi rek nga am yërmande ci ñoom. Naka noonu nga sopp leen ngir ne buur Yàlla borom bi subhaanahu wa ta'ala moom mooy ci leen amal ak yu mel noonu. Yooyu yëpp ñoom ñooy jëf yi nga xamante ne ñoom ñoo gën a màgg ci jëf yi, Ngir ne ay jëf la yoo xamante ne ay jëfi xol la. Loolu képp naka noonu di def te rek Yàlla rek tax, te di bàyyi tamit te Yàlla rek tax, di bëgg te Yàlla rek tax, waaye tamit di bañ te Yàlla rek tax. Yooyu yëpp tamit moom mooy jëf yu baax yi, comme li nga xam ne noonu la ñu laaje woon yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ne ko man awliyaullah alladhi, man awliyaullah, mu ne alladhina idha zukiru zukira Allah. Ñu laaj ko ñooñu ñooy ñan, maanaam ñan ñooy wàllu Yàlla yi, ñi nga xamante ne alladhina idha zukiru zukira Allah, maanaam ñooy ñi nga xamante ne ñoom saa yu ñu leen tuddee dañuy tudd Yàlla, wala boog idha ru'u zukira Allah, saa yoo xamante ne dañ leen di gis rek dañuy fàttaliku Yàlla, xel yi day daal di dem ci Yàlla. Moom mu daal di wax ne mooy ki nga xamante ne yuhibbu lillah wa yarda lillah wa yubghidu lillah wa yaghdabu lillah, mooy ñi nga xamante ne ñoom dañuy sopp ngir Yàlla, waaye tamit dañuy kontaan ngir Yàlla, dañuy bañ ngir Yàlla, te dañuy mer tamit ngir Yàlla. Ñooñu ñoom ñooy wàllu yooyu. Te loolu boo xoolee jëf yooyu ay jëfi xol la, mooy loo xamante ne saa yoo gisee lu naqari borom bi subhaanahu wa ta'ala, loolu tamit naqari la ngir jëmmi ne lii borom bi subhaanahu wa ta'ala bëgg ko. Naka noonu tamit su fekkente ne dafa am loo gis te nga xam ne lii kat borom bi subhaanahu wa ta'ala daf koo sopp, loolu mu sababal ci yow sa xol yëngatu ci nga sopp loolu, nga daal di cay bég. Naka noonu boo gisee nit ku baax nga daal di kontaan ci mbaax gi nga xamante ne moom la ko borom bi subhaanahu wa ta'ala defal. Naka noonu soo gisee koo xamante ne ku doy waar la, nga daal di sant borom bi subhaanahu wa ta'ala ci ni nga xam ne noonu la la soreelee mboolem xeetu jikko yooyu. Ak tamit naka noonu la la borom bi subhaanahu wa ta'ala de maanaam tamit kooku nga daal di xoole ko bëtu yërmande, bañ koo maanaam nag, waaye tamit nga daal di bañ li nga xamante ne moom la nekkee. Loolu yëpp moom mooy li nga xamante ne yoo yu mel noonu yooyu ñoom ñooy yi nga xamante ne ñoom ñoo gën a tedd ci xeetu jaamu Yàlla yi. Te loolu moom mooy waral nit ki naka noonu di toroxlu ci borom bi subhaanahu wa ta'ala, te mooy li nga xamante ne dafa jomb ci borom bi subhaanahu wa ta'ala, mooy di toroxlu ak nit ki di wàcce boppam, di bañ di gis ngëneel ci kaw maam ci ngëneel ci kaw yeneen mbindeef yi. Naka noonu jëf yi nga xam ne ñoom ñooy yi gën a bon tamit, te ñooñu ñoom ñooy yi sababal nit ki di dem safara, yooyu tamit yooyu la. Maanaam li tax nag ñu daal di taxaw ci buntu bi yaatal ko ci maanaam mooy safaanu yi dinañ ci ñëw léegi. Li tax nag balaa ñuy yeggale ci loolu, li tax ñu taxaw ci buntu bi yaatal ko nii wala boog taxaw ci nii, mooy ne dafa fekk ne borom bi subhaanahu wa taala ci saar bi daf ci wan yoon yi nga xamante ne moom la ñuy jaar ngir dem ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Mu daal di joxe exemple ñi nga xamante ne lan moom moo waral ci ñoom ñu nekk ñoo xamante ne dañuy texee di, ak lan moo waral ci ñoom ñu nekk ñoo xamante ne maanaam seen soobuwuñu, waaye yamuñu ci ñàkk soobu, waaye tamit ñu daal di wàcc, maanaam daal di daanu ndërmeelu ci biir safara. Maanaam loolu lan moom mooy li nga xamante ne moom mooy li ko sababal. Loolu daf fekk ne dafa am ay jikko yu bon yoo xamante ne ñoom la ñu amee, te it ñi nga xamante ne kon ñoom ñooy ñi soobu dem ci borom bi subhaanahu wa ta'ala, ñoom dañoo melowoo jikko yi nga xamante ne ñoom dañoo safaanoo ak yooya, yoo xamante ne moom borom bi subhaanahu wa ta'ala am na yu bari yoo xamante ne leeral na ko ci, wala boog li nga xamante ne moom mooy li ci ëpp solo ak li nga xamante ne moom mooy doxalin wu mag bi, yooyu yëpp leeral na ko ci inshaa Allahu ta'ala. Dinañ ko gis bu ñu yegsee ci fi muy waxee naan illal musalliin, maanaam aaya ba ci ulaa'ika fi jannatin mukramun, yooyu yëpp inshaa Allahu taala buñ ci yegsee dinañu gis loolu te dinañu ko yaatalee foofa. Waaye li nga xamante ne moom mooy fii liñ ci taxaw rek moom mooy jëf yi nga xamante ne ñoom ñoo aju ci xol bi, te loolu moom mooy yi nga xam ne ñoom ñooy yu bon yi nga xam ne ñoo jara mooy te diku, te képp koo xamante ne nekk na ci sa xol yooyu ñaare day faral di dugal nit biir safara. Loolu moom moo tax ku mel ni bu ñu xoolee Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu ta'ala anhu muy wax ci wàllu jikko yu bon yooyu ci yi nekk ci xolu doomu aadama, ba tax muy dugg ci bërëb bii nga xam ne moom la borom bi subhaanahu wa ta'ala di wax laza, bi mu naan imayatul qalbi da'un la dawaa lahu illa dukhulul laza ma'wa alladhi zalama, maanaam ngëm, maanaam gumba xol, silmaxa xol. Mu ne loolu feebar la boo xamante ne amul saafara. Nit ki su fekkente ne dafa silmaxa ci xol, nanguwul gis borom bi subhaanahu wa ta'ala ci dara, du gis li nga xam ne moom la ko borom bi subhaanahu wa ta'ala di feeñoo ci biir ak ci biti, ci mboolem mbir yi. Naka noonu du gis dëgg te nanguwu koo ràññee te nanguwu koo xam. Kooku noonu moom mooy ki nga xamante ne bo maanaam xolam dafa daal di nekk, maanaam mbàjj dafa tegu ci kawam. Moom mooy wa ala absarihim ghishawa, seen gis-gis xol yi borom bi subhaanahu wa ta'ala maanaam daf cee wàcce ak mbàjj.
Maanaam mbàjj gu diis a diis ba nga xamante ne nag mbàjj googu daf leen di dugal ci biir lëndëm. Lëndëm googu nga xamante ne dafay mujj nekk lëndëm kukku ba nga xamante ne zulumaatun ba'duha fawqa ba'din lay doon. Lëndëm goo xamante ne lenn li day tegu ci kaw leneen li. Loolu te li koy waral moom mooy bàkkaar yooyu nga xamante ne ñoom ñooy lëndëm yi. Loolu nag moom mooy waral ci moom mu daal di am li nga xam ne moom mooy silmaxa xol. Loolu bu boobaa silmaxa xol googu moom mooy jur ci moom mu daal di dugg bërëb bii nga xamante ne moom mooy laza. Te loolu moom mooy rek li nga xam ne moom mooy saafaraam, amul beneen saafara lu dul xanaa dugg laza. Te lëndëm boobu borom bi subhaanahu wa taala mi ngi koy melale ci alquran ci sooratu Nuur, maanaam saar bi nga xamante ne moom la dippee leer. Waaye mu ci leeral mu ne kooku noonu mu ne zulumaatun ba'duha fawqa ba'din, maanaam lëndëm lay nekk yoo xamante ne lenn li day daal di nekk ci kaw leneen, muy lëndëm ci kaw lëndëm. Moom mooy te lëndëm googu mu ne iza axraja yadahu lam yakad yaraha, maanaam te mu joxe woon exemple ki nga xamante ne moom dafa nekkoon ci guddi goo xam ne dafa lëndëm, waaye mu daal di dugg tëmb ci biir géej gi. Mu maanaam géej gi nag mu daal di wax ne géej go mu daal di nekk loo xamante ne mawjun min fawqiha mawjun min fawqiha sahabun, maanaam loo xamante ne ay duus ñoo ci nekk, mooy ay vague ñoo nekk ci kaw vague yooyu, muy ay comme ay couche ndox la yoo xamante ne dañuy am yeneen vague yu nekk ci kawam, yooyu nag mu am ay niir yu nekk ci kawam, moo nga xamante ne maanaam lëndëm googu nag lëndëm daal di kon tegu ci kawam, lenn li tegu ci leneen li, ba nga xamante ne bu yëkkatee loxoom iza akhraja yadahu lam yakad yaraha, du ko xaw a sax mën a gis. Ba pare borom bi subhaanahu wa taala teg ci ne wa man lam yaj'alillahu lahu nuuran fama lahu min nuur, képp koo xamante ne buur Yàlla subhaanahu wa taala defalu ko leer, kooku du am leer. Kon loolu moom mooy li nga xamante ne moom mooy indi ci nit ki mu daal di am silmaxa xol. Bu ko defee nag dootul mën a gise ci dëgg te dootu ko mën a toppati. Loolu kon moom mooy li nga xam ne moom mooy li njëkk ci maanaam mooy li nga xam ne moom mooy li gën a làmboo ci ay ci bàkkaari xol yi ak musiba yi nga xam ne ñoom ñooy dal xol. Yooyu nag bokk na ci maanaam bi nga xam ne moo ci bi ci gën a ràññeeku moom mooy bokkaale. Bokkaale boobu nga xam ne borom bi subhaanahu wa ta'ala du ko jéggale. Képp koo xam ne da ngaa dee te da nga kaa deewaale, maanaam génn àdduna, borom bi du la ko jéggal. Amma aaya bi nga xamante ne moom la borom bi subhaanahu wa ta'ala di wax naan inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, naka buur Yàlla subhaanahu wa ta'ala dana jéggale bàkkaar yëpp. Ñu laaj ko yenent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne ndax ashirku billah ci la bokk? Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam noppi tuuti daan ne waaw, wa shirku, daan ne waaw, bokkaale tamit ci la bokk. Loolu moom mooy bu fekkente ni nit ki dafa génn àdduna te deewa, maanaam daf koo tuub laataa muy génn àdduna. Waaye képp koo xamante ne tuubul te génn àdduna génnaale bokkaale, borom aaya bi nga xam ne moom mooy aaya bi dal ci kaw mooy li buur Yàlla borom bi subhaanahu wa ta'ala wax ne inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Naka buur Yàlla subhaanahu wa ta'ala du jéggale ci ñu koy bokkaale, waaye dana jéggale lu gën a suufe bokkaale waaye ñeel ku ko soob. Maanaam moom mooy bàkkaar yi nga xamante ne ñoom ñoo gën a suufe bokkaale, yooyu la borom bi subhaanahu wa ta'ala di jéggale. Ndax am na bàkkaar yoo xamante ne mooy weddi Yàlla carrément, weddi ko carrément, bañ mboolem li nga xamante ne moom la alquran indi ak li yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngale. Naka noonu mboolem li nga xamante ne moom la maanaam mooy jëmmi borom bi rek subhaanahu wa ta'ala nga weddi ko, daan ne moom ci jëmmi boppam amul, loolu moo gën a garaaw bokkaale. Ndax ci bokkaale moom nangu na ne Yàlla am na, waaye dafa boole cëru Yàlla ak cëru keneen. Waaye ki nga xamante ne moom dafa lànk ne moom Yàlla ci jëmmi boppam moo amul, maanaam ba nga xamante ne sax du ko tudd, xattaa ba su du ko sax tudd pour wax ne amul, maanaam ngir ne dafa génn ci xelam, maanaam dafa génn carrément ci moom, maanaam moom Yàlla ci boppam moo amul. Comme ni nga xamante ne noonu la ñuy gisee xew-xew mbas mi, li nga xam ne moom mooy li ci xew, ñu ngi gis ci réewu tugal yi, li nga xamante ne booy xool nit ñi bu ñuy wax sax da ngay gis ne du ñu wax sax ne maanaam Yàlla defu ko, wallahi, maanaam tellement que Yàlla ci boppam moo amatul ci seen langage, amatul ci seen xel a xalaat, amatul ci seen waxin. Loolu nag moo gën a garaaw jëmmi bokkaale, maanaam ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne xeeti bokkaale la, yooyu yëpp. Kon yooyu ñoom ñooy yi nga xam ne borom bi moom subhaanahu wa taala du ko jéggale. Te bokk na ci yi nga xam ne ñoom ñoo gën a garaaw bokkaale, comme ni nga xam ne noonu la ñëwee ci ordre bi borom bi subhaanahu wa taala teg ci aaya bi nekk ci suratul an'am, mu daal di mu nga xam ne dafay lim bàkkaar yi, waaye bi tadrij, maanaam ci bàkkaar yi bi gën a mag, bi gën a ndaw lay tudd, doogu indi yi gën a mag. Moo tax ba mu tuddee wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi alaykum sultaana, la mu ca teg mooy wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun.
Mu daal di wax ne kon bokkaale ngeen bokkaale ak buur Yàlla subhaanahu wa taala ci loo xamante ne amoo leen ci benn lay, amul Yàlla wàcce wu ci benn lay, amul benn xam-xam boo xamante ne wax war na leen koo mën a taxa def. Maanaam loolu nag tegtalewul ne am na lu war a mën a tax nit ki war a mën a bokkaale, loolu tegtalewul loolu, waaye loolu maanaam day leeral rek, bayaan yàlla maanaam nga xamante ne day leeral ne képp ku bokkaale amul ci benn xam-xam bu mu ko mën a teg, amul ci benn lay bu mu ko mën a layale. Maanaam lépp loo xamante ne moom la koy jéem a layale rek layu caaxaan la. Moo tax mu jëfandikoo baatu sultaan. Sultaan mooy lay boo xamante ne day def, day taxaw taxawaayu kilifteef boo xamante ne danaan la ah lii moom mënoo ci teg dara. Maanaam moom mooy dalay njatt, mooy autorité, mooy une preuve qui fait autorité. Loolu moom mooy sultaan. Maanaam kon moo tax tamit kilifa ñu naan ko sultaan, autorité yi maanaam ñu naan ko sultaan, le sultan. Maanaam loolu moom moo tax mu ne kon nag loolu bi mu tuddee bokkaale boobu nag ba pare daal ci teg ne wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, te it ngeen di wax ci Yàlla, di teg ci Yàlla loo xamante ne xamoo leen ko. Loolu moom moo gën a garaaw jëmmi bokkaale bi. Maanaam ngay teg ci kaw Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, di waxal Yàlla loo xamante ne xamoo leen ko. Moo tax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne man kadhaba alayya falyatabawwa maq'adahu minan nar. Maanaam képp koo xamante ne daf ma kàccal, waxal ma lu dul dëgg, na daal di waajal place bi nga xamante ne fa lay nekk biir safara. Maanaam te boobaa nag moo tax li nga xamante ne moom mooy baatu kadhaba alayya, maanaam léeg-léeg nag ñenn ñi comme ni nga xamante ne noonu la léeg-léeg kenn aji nettali di nettali ne dafa am ca benn waaye bu mu taseel Makka, mu daal di koy wax ne ko ah Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na nangam ak nangam ak nangam. Loolu yëpp maanaam ngir xiirtal ko ci jaamu Yàlla. Waa ji ne ko Yonent bi nee woon na sallallahu alayhi wa sallam man kadhaba alayya, mu daal ne ko bal kadhabtu lahu, maanaam kàccuma ci kawam waaye dama ko kàcc, damaa kàcc ngir moom. Kooku moom mooy jëmmi ku ñàkk a xam kan mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu jàngale tax na ba ne kàccal, maanaam kàcc ci kàccal ko rek nga man, maanaam wax lu dul dëgg ba pare mu nekk lu contre moom, loolu rek nga man, ndax munoo wax lu dul dëgg ba pare mu nekk à son avantage, loolu mënta ne, parce que moom mooy ki nga xamante ne dafa mat ci zahir ak ci baatin, borom subhaanahu wa ta'ala rangal ko mboolem mat yi. Moo tax kon li nga xamante ne moom la jàngale lépp mat, loolu moom moo tax loo ci yokk jàpp ne da nga koy indil ay avantage, ndekete loolu boo ko càmbaree ba ca biir da nga gis ne ak xeetu safaan da cay daal di dugg. Loolu moom moo tax kon ku sosal, moo tax sahaaba yi radiyallahu anhum loolu bokk na ci liñ doon gën a ragal, mooy di waxal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xamante ne xamuñu ko te du dëgg. Naka noonu di wax ci turu diine loo xamante ne du dëgg te xamoo ko, wala boog di wax di ëppal, di wax di kàcc, di wax di sos, di wax di réyal, di wax di duufal, di wax di néewil, ak yeneen ak yeneen. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ne maanaam loolu yëpp bokk na ci bàkkaar yi nga xamante ne ñoom ñoo gën a garaaw jëmmi bokkaale ci boppam, comme ni nga xamante ne noonu la ko aay boobu leerale, wallahu a'lam. Bokk na ci bàkkaar yi nga xamante ne tamit yu garaaw la yoo xam ne dañuy nëbb, maanaam ñoo bokk, ñoom ñooy lëndëm yooyu nga xamante ne ñoom ñooy tax ba nit ki am silmaxa xol, te bu boobaa day daal di dugg biir sawara, daal di fay sax. Bokk na ci mooy ak kañaan, maanaam comme li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne iyyakum wal hasad fa innal hasada ya'kulu al hasanati kama ya'kulu an-naru al hatab. Maanaam ci beneen riwaaya mu daal di kama ya'kulu an-naru al hatab raqiq, hatab raqiq. Maanaam mu ne maa ngi leen di moytandikuloo kàcc, maa ngi leen di moytandikuloo iñaan, maa ngi leen di moytandikuloo kiñaan. Mu ne ndax kiñaan day daal di lekk jëf yu baax yi kem ni nga xamante ne noonu la tàkk-tàkk di lekkee li nga xam ne moom mooy matt, mooy matt mu sew ci beneen riwaaya. Maanaam comme ni nga xamante ne noonu la acide di def yëre, ni nga xamante ne maanaam ak yu mel noonu, noonu la iñaan di lekk di lakk ay jëf, noonu la koy def. Naka noonu bu fekkente ne rëy tamit, rëy tam bokk na ci bàkkaar yi nga xam ne ñoom ñooy gën a màgg, comme ni nga xamante ne képp koo xamante ne dafa am ci xolam lu tolloog pepp ci rëy doo dugg aljanna, comme ni Yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam la yadxulul jannata man kaana fi qalbihi mithqala dharratin min kibr. Maanaam koo xamante ne lu tolloog pepp ci kibur rëy dafa nekk ci sa xol, loolu yow doo dugg aljanna. Ñu laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñun dañuy bëgg di sol lu rafet, di sol yu am solo ak yooyu, mu ne ak di lekk lu neex ak yooyu, mu ne déedéet, loolu du rëy. Rëy moom mooy bañ dëgg ba pare xeeb ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko yore, maanaam ñoom ñoo yore dëgg, maanaam tamit xeeb tamit dëgg ngir ne Diw moo ko wax moo tax man danaa ko xeeb. Waaye bu fekkonte ne wax ji dafa jóge ci keneen, nga daal koo xamante ne kooka moom réyal nga ko, màggal nga ko, bu boobaa nga daal di koy nangu. Waaye comme que ci kii la jóge moom, maanaam mooy daal dëgg gi day am fu muy jóge, mën a nekk dëgg bu jógee feneen moom nga daal di xeeb ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko yore ba tax doo mën a nangu dëgg googa. Loolu moom mooy jëmmi rëy. Naka noonu tam bokk na ci maanaam ay ngistal ak déggtal, maanaam di wax loo xamante ak di jëf te ngir da ngaa bëgg rek di wut ay ak jeexital ak màggal ci xolu nit ñi. Loolu moom mooy ngistal ak déggtal. Ngistal moom ci jëf lay amee, déggtal naka noonu tamit ci kaddu lay amee. Ak am na yeneen ak yeneen yoo xamante ne ay xeeti bàkkaar la yoo xamante ne yooyu yëpp boo leen di boole, maanaam benn par benn, day daal di indi mooy lëndëm yooyu nga xamante ne lëndëm yooyu ñoom ñooy fatt buntu leer yi nga xamante ne ñoom ñooy nekk ci xolu doomu aadama, ba nga xamante ne sayru bi, maanaam tukki gi nga xam ne moom la waroon a tukki rañaan yéeg dem ci borom bi subhaanahu wa ta'ala, dootu ko mënati. Te bokk na ci jikko yooyu moom mooy lu deme nekke moom mooy lu deme nekke maanaam di waatee ket, maanaam di waat, maanaam di waatee keneen ku dul buur Yàlla borom bi subhaanahu wa ta'ala. Te yooyu ci bàkkaar yu, maanaam ci bokkaale yu ndaw yi la bokk. Naka noonu bokk na ci moom mooy di ñaax jaboot gi, mooy mën na comme li Alquran wax ne: yaa ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Maanaam ee yéen ñi nga xam ne ngëm ngeen te dëggu, bu leen di yàq seen saraxe, seen jëf yu baax yi ngeen di def, bu leen ko yàq ci ñaaxaate gi ngeen di ñaaxaate. Ñaaxaate mooy ay budul woon man, budul woon man doo am nangam, su dul woon man doo mel nii, su dul woon, budul woon li ma la defal doo am nangam, doo mel nangam. Yow am nga chance ba nga xamante ne tase nga ak man ci sa dund, am nga chance ba nga xamante ne man mii man maanaam maa la defal nangam. Loolu nag day bon te day yàq jëf ci mboolem mbir yi, waaye nag dafa am ci am ñi nga xamante ne ñooñu lay gën a garaawe, te bu boobaa day daal di yàq mboolem jëf bu nit ki mosoon a jëf ci addunaam. Te bu boobaa noonu naka noonu day nekk lëndëm, bolokku lëndëm boo xam ne day fatt li nga xamante ne moom mooy ay buntu leeram ci xolam. Bu ko defee dootu mën a demati jëm ci borom bi subhaanahu wa taala. Bu fekkonte ne mi ngi naaw di dem ci borom bi subhaanahu wa taala itam, loolu day daal di fatt li nga xamante ne maanaam day daal di arrêté li nga xam ne moom la mooy naaw. Léegi yow xalamal ab avion, maanaam ab fafal naaw avion boo xamante ne day daw roppalaan boo xam ne day daw ba ca digg ba ñu ne la kérosène bi jeex na, maanaam wala boog ñu ne am na lu bloqué ba tax kérosène bi mënut a yegg ci fi nga xamante ne foofu la, maanaam système bi nga xam ne moo ko soxla ngir avion bi mën a naaw. Maanaam nga gis li nga xamante ne moom mooy li nar a dal waajooju. Loolu yëpp moom mooy li nga xamante ne kon moom mooy maanaam moom mooy al loolu ñaaxaate googu da koy def, ñaax njaboot gi naan waaw bu dul woon man, bu dul woon yow. Bokk na ci yi nga xam ne nitu Yàlla yi tudd nañ ko, ku mel ni Cheikh Abdul Aziz Ad-Dabbagh ak koo xam ne maanaam naka noonu Cheikh Omar al-Fouti yu soloo ko ci moom radiyallahu ta'ala anhuma. Maanaam moom mooy lu deme nekke nit ki yor loo xamante ne da ko war a mën a joxe, maanaam daan ni sama alal ji, sama mbir mii dama ko bëgg a jox nitu Yàlla sàngam, maanaam diw sàngam nitu Yàlla la, dama ko bëgg a jox. Nga daal di romb ci mbedd mi koo xamante ne gis nga ni kii soxla na ko, ba pare joxuloo ko ko kooku nga dem ne dama koy jox wala yu sàngam. Ñoom ñeenañ loolu day dog nit ci digganteem ak boroomam subhaanahu wa ta'ala, ngir ne loolu day nekk loo xam ne xeetu lëndëm lay doon koo xamante ne mooy lëndëm yooyu noonu nga xam ne ñoom ñooy tegaloo. Bu ko defee mu daal di fatt li nga xam ne moom mooy buntu xolam, mu daal di silmaxa. Bu ko defee benn saafara rek lay am, moom mooy dugg laza, maanaam Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te loolu allahumma ba mu des ne borom subhaanahu wa ta'ala dabaatal na ko. Naka noonu tamit maanaam ak yu mel noonu, yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ne yu xaw a takku lañ, yoo xamante ne te bokk na ci masalan yéexee julli tàkkusaan ba jant bi so te fekk amuloo ngant boo xamante ne sharia nangu na ko. Naka noonu tamit bokk na ci moom mooy di bokkaale borom bi subhaanahu wa taala, wala boog ngay daal di tuddee nit masalan koo xamante ne turam masalan tur Yàlla moom moo ca nekk, yow ngay taf di yàq tur wa di wax leneen, comme masalan ku tudd Abdurrahman nga naan ko Abdu Shaytan, comme ku mel ne ku tudd Abdullahi nga naan ko Abdullahu, maanaam ak yu mel noonu. Yooyu moom dañuy daal di dog diggante nit ki ak boroomam subhaanahu wa taala. Te loolu moom mooy walaw kaana mazihan walaw ghayra qasidin fa za mazhabul maktumi badrul haqiqati, comme li imam an-Nazifi wax ca Yaqutatul Farida radiyallahu ta'ala anhu, mu ne lii mu wax nii donte day fo, Maanaam walaw kaana mazihan, donte kooku day kaf di fo, walaw ghayra qasidin, donte jublu wu ci woon jëmmi mbir mi. Mu ne lii nag moo wax nii fa za mazhabul maktum, lii moom mooy gis-gisu ki nga xam ne mooy al-qutbul maktum wa xaatam al muhammadi al ma'lum Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu, mi nga xam ne mooy badrul haqiqati, maanaam moom mooy jant, maanaam moom mooy weer bu mat sëkk bi nga xam ne moom mooy bu xaqiqa yi, waaye tamit ak sharia. Maanaam kon lii nga xamante ne tamit maanaam loolu la ci dugal. Waaye amma su fekkente nag comme ñun ñi nga xam ne ñun wolof yi wala ñeneen i dëkk yi, maanaam yeneen i xeet yi tamit dinañ ko def, mooy léeg-léeg di waxtaan, maanaam léeg-léeg ñuy tuddee nit comme koo xamante ne dafa tudd Babacar ñu naan ko Babs, comme ki nga xam ne dafa tudd Lamine ñu naan ko Lemzo, wala boog koo xamante ne maanaam xeet tur yooyu noonu nga xam ne dañuy yàq turu nit ki, comme ku tudd Moustapha ñu naan ko Muus wala Tafa, wala boog ñeneen ñi nga xamante ne dañuy tudd Muxtaar ñu naan leen Maxu, wala boog Ibrahima ñu naan leen Ibu, maanaam ak xeet yu mel noonu. Ñooñu loolu noonu du yàq li nga xamante ne moom mooy jëfu nit ki gaa, waaye loolu ab maanaam am mbartal la, ab ndëgg sërëx la boo xamante ne mooy piège boo xam ne seytaane moo ko def ci adduna bi, maanaam ngir bi mu gisee nit ñi seen tur yu rafet yi ni mu leen mën a nekkee seen sababu texe, maanaam seen tur yu rafet yi ni mu mën a nekkee seen sababu texe, ngir ne turu yeneen yi la ñu yor alayhimu salaatu wassalaam ak turu sahaaba yi radiyallahu anhum, ak naka noonu tur yoo xam ne dañuy delluwaate ci Yàlla, ak tur yoo xamante ne ay melo yu rafet la ñu amee, te loolu mën naa am jeexital ci nit ki ba tax mu daal di maanaam sóobu yoonu texe. Maanaam moom seytaane li muy def moom mooy day daal di daggloo turu nit ki, ku tudd Amina mu ne ko Ami, ku tudd Khadija ñu naan ko Xadi wala boog Jatu, maanaam ak yu mel noonu, voilà, ku tudd Zeynabu ñu naan ko Sëy wala yu mel noonu, xeet yooyu noonu, wala Nabu, wala ñu naan ko Nabu, maanaam xeet yooyu, loolu seytaane moom mooy bëgg loolu, maanaam moom noonu la ko bëggee. Su ko defee nit ñi duñu profité ci leer yi nga xam ne moom moo nekk ci seen xarafu tur yi, maanaam leer yi nga xamante ne moom moo mën a sababal ci seen tur yi, tur yu rafet yooyu, bu ko defee ñu daal ci mën a sooboo yoonu ajjana ak yoon boo xamante ne dana leen jëmale ci texe ak jëmale leen ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Kon loolu moom mooy yooyu, ak am na yeneen tamit yoo xamante ne dañuy dog, maanaam mooy lu demee nekk ay njabar rek, maanaam bëgg di njabaraate, di liggéey ak di gëm njabarkat yi, gisaanekat yi ak xeet yooyu yëpp, maanaam yooyu yëpp dañuy daal di yàq ay jëfu doomu aadama, te day daal di nekk lëndëm ci kaw lëndëm, comme li yenente bi wax ne sallallahu alayhi wa sallam ne man ata arrafan falam yusaddiqu, man ata arrafan fa akhbarahu falam yusaddiqu fa lam yuqbal lahu 40 yawman, fa lam yuqbal lahu salata 40 yawman, wa in saddaqahu faqad kafara bima jaa bihi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Képp ko xamante ne xadis yi yëpp ma leen di wax nii ay xadis la yoo xamante ne ñu ngi ci saxiix yi, ay xadis la yu wér. Mu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xamante ne dafa dikkee arraf, mooy koo xam ne day gisaane, wax ko ni ko daf koy wax ëllëgëm nan la demee, ak di ko wax naan ay mbiram naka la demee, maanaam mu koy seetal comme ni ko wolof yi di waxe, mu ne mu xabaare ko te dëkkalu ko, bu boobaa 40 guddi lu mu julli Yàlla du ko nangu, waaye su ko dëkkalee rek mooy weddi na li yent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi. Maanaam nga gis ne mbir la boo xamante ne bu dangereux la, bu garaaw a garaaw la, te bu nekk loo xamante ne lu ñu woyofal la ci suñu société yi. Ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne yu mel noonu, yooyu yëpp kon ay mbir la yoo xamante ne day tax nit ki maanaam lëndëm googu daal di tegaloo ci xol bi, fatt ko, fatt ko ba nga xamante ne bu yoonu yi nga xamante ne mooy yoonu leer yëpp bu ñu fattoo nag, maanaam mu daal di nekk ci silmaxa, kooku nag du am beneen cër lu dul dugg ci laza bi nga xamante ne moom la aaya bii di wax, maanaam innaha laza. Bokk na ci li ñuy jàngee tamit kon ci suñu aaya bi moom mooy ne laza dafa nekk loo xamante ne day xëcc cër yi, maanaam day buddi cër yi, maanaam li nga xamante ne moom maanaam te cër yooyu naka noonu der yi, ngir ne nit ki cër yooyu lañ doon jëfee seen bàkkaar yi. Kon muy ne al jazaa'u min jinsil amal, nit ki la mu doon def lu askanoon teg loola lañ koy fay. Bi nga xamante ne mujrim ji mooy aji jomb jaajaam, buñ ko xoolee lu bari bari ci ay cëram la ko doon defe, naka noonu bopp bi maanaam xelam la doon xalaatee ne bu ñu dimbali miskin yi, maanaam naka noonu mu nekkoon koo xamante ne al toppe la, fu nekk la daan dem ci lu bon, naka noonu ak yu mel noonu yooyu yëpp, naka noonu cëram yi lu bon rek la ci daan def, ba nga xamante ne day daal di mujj nekk mujrim, maanaam nekk aji jomba jaam, mooy criminel. Bu boobaa tamit Fépp foo xamante ne bàkkaar yi nekkoon na fa, bu boobaa dañ koy fayee loola. Loolu moom mooy moo tax borom naka noonu kon borom subhaanahu wa taala dina mbugalee nit ci cëram, comme li nga xam ne ngir ne cër boobu moo def nangam, comme li nga xam ne moom la alquran, maanaam moom la yenente bi wax sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi mu naan waylun lil aqabi minan naar masalan, maanaam ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon jàpp te seen cëru jàpp yi ñu ko daan, maanaam buñu daan jàpp ñu seen tànk yi wala ndës tëstan yi jàpp wuñu ko te raxasuñ ko, maanaam raxasuñ ko ba mu set, waaye ñu sàggane ko. Bu boobaa wala boog bu boobaa loolu day daal di waral seenu jàpp du baax. Waaye boo yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne nag waylun lil aqabi minan naar, toskere ñeel na maanaam tëstan yi, te moom mooy fii mooy këddukaay yi, maanaam ci sawara goo xamante ne dana leen dal. Maanaam moom mooy ne nit ki li muy def, maanaam bàkkaar bi muy def dañ ko koy fay xattaa fii ci àdduna. Bu ñu xoolee yi nga xam ne moom la borom bi subhaanahu wa taala tëral ci attey sharia, dafa ànd ak dayak ma bu fekkente ne boo ko dayak xereñ, bu fekkente ne settantal nga ko. Masalan tey boo xoolee sàcc, li tax ñuy dagg loxo bi moom mooy ni cëru sàcc boobu moom moo koy def. Maanaam boo gisee ki nga xamante ne tamit maanaam masalan dafa naan sàngara, maanaam mooy ne bànneexu yaram bi, maanaam dóor yi ñu koy dóor mooy ne yaram bi bànneex yooyu nga xamante ne foofu la lépp nekk, foofu la bànneexu yaram boobu, maanaam fi mu jaar yëpp ci yaram bi, bu ko defee ñu dóor ko. Naka noonu ki njaaloo, ngir ne njaaloo ki ko def bu ñu daggee cër bi nga xamante ne moom lay njaaloowee, bu boobaa amaan na mu dee wala yu mel noonu, bu boobaa kenn du dagg cër booba. Waaye naka noonu tamit cër boobu maanaam moom finalité la, waaye boo xoolee processus yëpp la ba njaaloo nga am. Loolu moom moo tax tamit comme que bi muy njaaloo bànneex yaram bi yëpp yëgandoo bànneex bi, moo tax buñ koy rajmu, moo tax moom bu dee ku sangewu la, maanaam mooy mës naa am jëkkër wala mësoon naa am jabar ba pare consommé woon mariage bi, bu dee kooka la, moo xam mi ngi ci buumu sëy nii wala nekku ci, maanaam moom dañ koy rajmu, maanaam dañ koy sànni ay xeer ba mu dee. Nga gis ne sànni xeer yooyu ñu koy sànni xeer, loolu moom mooy li nga xam ne moo ko waral. Naka noonu comme ñi nga xamante ne tamit ki nga xamante ne tamit masalan dafa jiiñ nit ne dafa njaaloo, kooku dañ koy dóor ay yar ngir ne bu mënuñoo dagg làmmiñ bi, ngir ne làmmiñ bi bu ñu ko daggee, maanaam foofu da ngay gis ne bu ñu daggee làmmiñ bi day daal di nekk ak xeetu tooñ ngir ne dañ ko koy xañ te loolu du mën a nekk. Bu boobaa li ñuy def moom mooy dañ koy dóor ay yar, maanaam askan, maanaam comme que moom dafa jiiñaate njaaloo, moom mooy ne moom ci boppam kon li mu def jegewantoo na ak li nga xam ne moom la jiiñaate te du dëgg. Maanaam bu boobaa ñu daal di koy dóor, waaye nag duñ ko dóor dóor yu tolloo li ñuy dóor koo xamante ne xam nañ ci moom ne dafa njaaloo, ñu daal di koy wàññi, daal di koy def 80 coups au lieu que 100 coups bu dee keneen ki. Maanaam nga gis ne kon mbir mi day daal di nekk loo xamante ne askanoonte nag. Naka noonu tamit bu ñu xoolee ki nga xamante ne dafa rey nit, ñu ne ko moom it nañ ko rey, maanaam ngir ne dafa def lu mel ni loolu la def. Fa in ak beneen bi aaya borom bi subhaanahu wa ta'ala di naan fa in aaqabtum fa aaqibu bi misli ma uqibtum bihi, maanaam bu ñu leen tooñee daan leen di teg ay daan, maanaam teg leen ay mbugal, na ngeen fayu lu tolloog loola. Waaw, waaye nag teg na ci rek ne boo leen muñee, li muñ maanaam moo gën ñi muñ. Voilà, loolu maanaam ne muñ moo gën ñeel ñi nga xam ne ñoom ñoo muñ, ak yeneen ak yeneen yooyu yëpp nga xamante ne borom bi subhaanahu wa taala daf koy leeral ne al aynu bil ayni wal anfu bil anfi masalan, maanaam ne ku ñu dagg, maanaam ku ñu tuur bëtamit dañuy tuur bëtam, maanaam ku tuur bëtu jàmbur tamit bu ñuy fayu dañuy tuur bëtam, su fekkente ne moo ko tey. Loolu tamit maanaam acte yi nga xamante ne ñoo aju woon fële ci bi ñuy wax ci wàllu rey nit, maanaam day daal di aju ci lii tamit, maanaam loolu yëpp dafa ba pare dañuy sàmmonte ndax kooku tamit ndax benn bët rek la am wala ñaari bët yëpp mi ngi ak moom, ndax bu fekkente ne benn bët rek la am, buñ tuuree beneen bët bi maanaam day daal di selmaxa, te bu boobaa day daal di nekk loo xamante ne muy ëpp li mu teg li mu defee. Bu boobaa kon biñ koy teg rek moom moo maanaam boobaa dañ koy teg yeneen i daan yu tar yoo xamante ne ba pare fayloo ko ndàmpaay yooyu lañ koy teg, waaye duñ ko teg li nga xamante ne moom mooy masalan tuur beneen bëtam bi. Naka noonu tamit bu fekkente ne nit ki dafa jamee, bu ñu mënee natt jamu, maanaam jamam fi mu toll, loolu tamit la ñuy def. Maanaam ñu gis ne kon nit ki li mu jëf lu askonoonteeg lu mel noonu lañ koy fay, te loolu day am àdduna, te naka noonu day am allaaxira. Naka noonu loolu moom moo tax képp koo xamante ne da ngay def defkatu lu baax nga, comme li borom subhaanahu wa taala ne inna Allaha la yudi'u ajra man ahsana, inna la nudi'u ajra man ahsana amala, ak inna Allaha la yudi'u ajra al muhsinin.
Borom bi subhaanahu wa taala ne képp koo xam ne day rafetal, ñun du ñu neenal ak payam, maanaam pay ñi nga xam ne ñoom ñooy rafetal, borom bi subhaanahu wa taala du ko neenal adduna, du ko neenal allaaxira. Moo tax képp koo xamante ne day faral di def, di defal nit ñi lu baax, nekk sax ci di def lu baax, na ko leer ne maanaam borom bi subhaanahu wa taala du ko seetaan te dana ko defal lu baax. Moo xam adduna la, moo xam allaaxira la, moo xam ñaar yépp la. Kon bokk na kon ci li ñuy jàngee tamit ci suñu aaya bi, moom mooy ne dummóoyu, maanaam borom bi subhaanahu wa taala, suñu aaya yi maanaam mooy dummóoyu borom bi subhaanahu wa taala ak wan, maanaam dummóoyu alquran ak sunna, naka noonu ak tawalli, moom mooy wan ginnaaw, mooy wan ginnaaw alquran ak sunna. Yooyu moom mooy mbir yi nga xamante ne ñoom ñoo gën a gaaw ci di yóbbu, maanaam ñoom ñoo gën a gaaw ci yóbbu nit ki safara. Naka noonu yooyu ay sabab la yu leer ci di yóbbaate nit ki safara ngir borom bi subhaanahu wa ta'ala ci aaya yi ni nga xamante ne noonu la waxee ni tad'u man adbara wa tawalla. Bokk na tamit kon ci li ñuy jàngee ci suñu aaya yi, moom mooy ne ñi nga xamante ne moom mooy ne safara dafa, maanaam safara dafa am ay gaayu boppam. Moo tax alquran di bëri lu muy wax asxaabul naar ak asxaabul janna, di wax tamit asxaabul jahim, asxaabu sa'ir, maanaam ak yooyu yëpp, maanaam ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa safara ak ñi nga xam ne ñooy waa ajjana, di wax waa safara, maanaam di tudd sax degré yi safara yi, maanaam di ci tudd ci yenn yi, di tudd sax naan ña ñu dëkkee foofa, ña nga xam ne ñoom ñooy boroom, maanaam ñoom ñooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko moom, muy wax asxaabu naar, waa safara. Comme ñoo loolu moom mooy ne te ñooñ moo tax safara di leen woo naan ñëw leen. Te loolu tamit moom mooy ne ñoom ba ñu dummóoyoo, maanaam ba ñu dummóoyoo, bu boobaa bu ñu dummóoyu ci safara, ndekete ci safara lañ jëm. Loolu bokk na ci li ñuy jàngee ci suñu aaya bi, ndekete képp koo xamante ne dummóoyu nga Yàlla, dummóoyu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dummóoyu sunna, alquran ak sunna, dummóoyu ngëm Yàlla ak ragal Yàlla, yow maanaam ba nga ko dummóoyoo, maanaam yaa ngi koy wan ginnaaw, dana am feneen foo jëm, maanaam beneen direction bi nga jëm, ndekete foofu moom mooy direction wu safara. Li ko leeral ci aaya bi mooy li borom bi subhaanahu wa ta'ala wax tad'u man adbara wa tawalla, maanaam mooy day woo, maanaam ki nga xamante ne mooy day woo ki nga xamante ne moom mooy ki dummóoyu, adbara wa tawalla, te wane ginnaaw, maanaam ki wane ginnaaw, adbara wane ginnaaw, wa tawalla, te mu dummóoyu. Kon bu boobaa tamit liñ ci daal di xamee moom mooy képp koo xamante ne da ngaa wan kanam, maanaam da ngaa wan ginnaaw contraire yi, safaan yi, maanaam nga daal di jublu ci borom bi subhaanahu wa taala, safara moom da lay daal di wan ginnaaw bàyyi la. Maanaam kon safara ndekete ñi muy woo mooy ñi nga xam ne ñoo wane ginnaaw, ñoo wan ginnaaw Yàlla ak yenentam bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye képp koo xamante ne da ngaa jublu ci Yàlla te jublu ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, yow bu boobaa safara du la woo. Kon bokk na ci liñ ci xamee itam moom mooy ne kon képp koo xamante ni gis na ni xolam dafa jéng jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala, jëm ci Yàlla ak yenentam bi sallallahu alayhi wa sallam, kon loolu maanaam mooy mandarga bi wane ni moom du nitu safara. Te bokk na ci li nga xamante ne tamit kon moom la ñuy, maanaam moom la ñuy jàngee ci suñu aaya bi, moom mooy li nga xamante ne mooy day dëgëral li nga xamante ne moom la suufiye yi di wax ne nit ki dafa am ñaar, maanaam loo xamante ne moom la ñuy tuddee al haqaa'iqu saabita ak li nga xamante ne moom la ñuy tuddee al a'yaanul mutaghayyira. Maanaam loolu nit Yàlla yu mag yi, akabirul aarifiina yi, dañ koy wax di ko saxal. Ñi nga xamante ne moom mooy al haqaa'iqu saabita, maanaam dëgg yi nga xamante ne ñooy wiir, réalité yi nga xamante ne dañoo sax, ñoom duñu soppeeku. Loolu ci jëmmi nit ki moom mooy nit ki moom mooy li fi nga xamante ne moom mooy fa mu jëm, ba nga xam ne moom la borom bi subhaanahu wa ta'ala di dogale, bi nga xam ne mooy li xadis bi yenente bi wax sallallahu alayhi wa sallam, ne borom bi subhaanahu wa ta'ala dafa ngëbu ngëb daal di teg, daal ni ñii haa'ulaa'i fil jannati wala ubaali, daal di ngëbaat beneen ne haa'ulaa'i fin naari wala ubaali, maanaam ñii àjjana la ñuy dem te du ma faale leneen, faalewuma leneen. Ñii tamit daal di ngëb ñeneen ñëpp teg ne daal di ñee safara lañ jëm, sa faalewuma leneen. Maanaam booba ci la nga xamante ne moom la xaqaa'iq yooyu daal di sax. Maanaam képp koo xamante ne borom bi subhaanahu wa ta'ala daf laa xiir ci nga jublu ci moom borom bi subhaanahu wa ta'ala, jublu ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg ñi nga xamante ne ñoom ñooy nit ñu baax ñi ak nit ñu sell ñi, ak li nga xam ne moom la ñuy jàngale ci alquran ak sunna, ak li nga xamante ne moom la ñuy leeral ci yoonu Yàlla. Bu fekkente ne yow noonu nga mel, loolu lay tegtale ne yow da ngaa nekk koo xamante ne da ngaa jublu ci borom. Maanaam na loolu li muy tekk moom mooy ne Sa xol kon maanaam ci loola lay dal, ndax sa xol ci loola lay dal te yow loolu ngay gis sa bopp. Maanaam li nga xam ne maanaam comme li nga xam ne noonu lañ koy waxe ñun wolof yi naan lii gis naa ci sama bopp wala boog lii gisuma ci sama bopp. Fi nga xamante ne nag moom ngay gis sa bopp maanaam mooy di jublu ci Yàlla borom bi subhaanahu wa ta'ala ak li nga xam ne moom mooy njàngale yenente bi alayhi salaatu wassalaam ak li nga xamante ne moom la alquran di leeral ak li mboolem yi nga xamante ne ñoom ñooy wër-wërloo ci loolu. Bu fekkente ne yow ci loolu ngay gis sa bopp, di gis sa bopp ci nit ñu baax ñi ak nit ñu sell ñi, di jotaayoo ak ñoom, naka noonu di leen dëgmal, naka noonu sa xol sopp leen ngay jëm ci ñoom. Loolu li muy daal di tegtale kon moom mooy ne yow sa réalité mooy sa xaqiqa bi nga xam ne moom mooy bu sax, moom mooy ne àjjana la nekk, comme ni nga xam ne noonu la borom bi subhaanahu wa taala waxee ne kooku de fa innal jannata hiyal ma'wa, kooku de àjjana moom mooy làquwaayam, moom mooy daluwaayam, mooy jubluwaayam, mooy fi nga xamante ne foofu lay teeree, ngir ne foofu la xaqiqam nekk. Am maana su fekkente ne yow da ngaa dem kon bu boobaa ñooñu tamit dañoo nekk ñaari xeet, mu am ñi nga xamante ne dañuy jublu ci li nga xam ne moom mooy jëf yu baax yi ak li nga xamante ne moom moo aju ci lépp loo xamante ne da leen di bëggloo àjjana, maanaam day tax ñu daal di dëgmal biir àjjana di daw safara. Yooyu noonu bu boobaa kooku moom mooy ne nitu àjjana la. Waaye su fekkente ne nit ki dafa dëgmal, maanaam kooku mu am ku ko raw, mooy ki nga xamante ne moom Yàlla ci boppam la bëgg, jëmmi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jubluwaayam, maanaam Yàlla ci boppam la def muy objectif bi, te moom lay jël daal di koy teg ci kanamam ne moom leneen lu dul Yàlla rek bëgg ko. Mu nekk nga xam ne xolam maanaam du tàqalikoo ak di jublu ci borom bi subhaanahu wa ta'ala, di xalaat borom bi subhaanahu wa ta'ala, di wut lépp loo xamante ne dana tax borom bi sopp ko ba pare daal di koy gërëm. Kooku nag bu boobaa xaqiiqa moom mooy ni ci borom bi subhaanahu wa ta'ala la ne, mooy wa anna ila rabbikal muntaha. Loolu moom mooy ne na la leer ni ci sa borom, kooku moom mooy daytal gi, maanaam terminus mooy di jëm di daw di dem di jëm ci sa borom subhaanahu wa ta'ala. Te loolu lañu borom bi subhaanahu wa ta'ala woo mbim nañu fa firru ilallah, na ngeen daw jëm wuti ji Yàlla. Naka noonu tamit am mu am ñeneen ñi nga xamante ne ñoom dañuy daal di dum mooyu comme kii nga xam ne moom la borom bi subhaanahu wa ta'ala di wax ci suñu aaya yi, mu ne allazi tad'u, mu ne tad'u man adbara wa tawalla, maanaam day woo ki nga xamante ne dafa du mooyu, maanaam dafa wane ginnaaw du mooyu. Kooku moom nga xam ne kon bu boobaa kooku nag moom mooy ne mboolem liy tax nit ki di dem safara, maanaam mooy jëf yu bon yi ak jikko yu ñaaw yi, yooyu ñooy yi nga xamante ne ñoom ñooy ay bëgg-bëggam, ñooy namm-nammam, te ci loolu rek lay gis boppam. Balaa xelam dal, balaa xolam sedd, ñu daal di koy tegal ay maanaam rëkkal ko junju ñi xamante ne yooyu moom mooy yu ñaaw yi nga xam ne moom la borom bi subhaanahu wa taala di bañ. Naka noonu muy def loo xamante ne alquran bëgg ko, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tere na ko, wala boog muy def loo xamante ne daf koy soriloo borom bi subhaanahu wa taala, di ko soriloo alquran ak sunna. Bu fekkente ne nit ki ci loolu lay gis boppam, te loolu ci la xelam di dale, ci la xolam di dale, loolu moom mooy ne kon xaqiiqaam dafa jëm ci loola. Waaye képp koo xamante ne léeg-léeg mën na nekk ci loo xam ne jaaduwul, lu bon la, waaye bu boobaa xolam du teey foofa, du fa sax, du fa dal. Loolu li muy tekki moom mooy ne kon moom foofu bokkul ak li nga xam ne moom mooy ay mbiram, maanaam du gis boppam foofu, wala boog daa iman dina am lu koy leeralal ci boppam bi di ko wan ne maanaam yow fii du sa mbir, lii du sa cër, lii du sa yëf, yow maanaam mbir mi bokkul ak li nga xamante ne moom mooy ci li nga war a ne, yow ci leneen lee nga war a nekk, moom mooy lu baax lële, moom nga xam ne alquran moom la digle, moom la yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, yow ci yooyu nga war a nekk. Bu boobaa moom day daal di gis boppam ci yooya, mu daal di ciy dëgmal, daal di cay dem. Kooku bu boobaa mu daal di nekk ne kon dañuy xam ne rek fee dafa nekkoon rek de passage, maanaam daf am jaar-jaar la woon rek ci moom. Amma ki nga xamante ne tamit day nekk ci jëf yu baax yi, waaye bu nekkee ci mbotaay jotaayu diine yi day gis ne mbir yi dafa xat ci moom, dafa metti ci moom, dafa tar ci moom, maanaam mbir yi dafa diis ci moom. Bu boobaa loolu nga xamante ne day daal di mujj rek dem fële nga xamante ne foofu moom lay gis boppam. Loolu yëpp li nga xamante ne moom moo ko waral moom mooy al haqa'iqu sabita, moom mooy réalité yi nga xamante ne dañoo sax. Waaye tamit mu am li nga xamante ne moom mooy al a'yanul mutaghayyira, maanaam mooy liñ doon wax léegi, maanaam moom mooy jëmm yi nga xamante ne dañuy soppeeku. Maanaam nit ki borom bi subhaanahu wa ta'ala daf ko maanaam daf ko wutal jëmm, bu ko defee mu nekk ci suuf si di dox, di am ay soxla yu muy dox, di am di dem ak ñëw, maanaam ak yeneen ak yeneen. Waaye yooyu yëpp day soppeeku ci nit ki. Naka noonu tamit mu nekk léeg-léeg mu nekk ci lu baax, léeg-léeg mu nekk ci lu bon. Waaye li nga xamante ne daal moom mooy réalité bi nga xam ne moom dafa sax, boobu moom du soppeeku. Yàlla nañu Yàlla borom bi subhaanahu wa ta'ala boole ci ñi nga xamante ne dañoo dëgmal ci moom, te nekk ñi nga xam ne dañoo jublu ci moom, Ñu bokk ci ñi nga xamante ne ñoom la defal boppam moom borom bi subhaanahu wa ta'ala. Bokk na ci li ñuy jàngee ci suñu aay moom mooy ne nit ki nga xamante ne maanaam dafa nekk nitu safara, maanaam seytaane daf koy mën ba nga xamante ne moom day dajale di dajale, maanaam day nekk koo xamante ne day xër, maanaam ngir ne dajale li nga xam ne moom moo koy indi dajale gu metti googu nga xamante ne moom la ñuy tere, moom mooy xër gi. Maanaam day xër ci àdduna, xolam yëpp day daal di aju ci li nga xamante ne moom mooy àdduna, comme li nga xamante ne noonu la mu ne xat mu ne fa ja mu ne li Alquran di wax naan wa gharrahum billahi al-ghurur, naam wa gharrahumul hayatud dunya wa gharrahum billahi al-gharur. Maanaam ki nga xamante ne moom mooy àdduna bi war na leen, waaye workat bu mag bi te mooy seytaane war na leen. Kon àdduna tamit day daal di wore, kon ñu daal di ci gis ne àdduna day wore nit ki di dajale. Comme li Cheikh Hadj Malick Sy wax radiyallahu anhu, mu naan ala misla duudil fazzi man yajma'u duna wa fi duudi fii mansujihi latabibu. Maanaam ki nga xamante ne mooy ne kii dajale àdduna moom de dafa mel ni maanaam weeru bu sabaale, moom mooy weeru bu sabaale, moom mooy weer woowu mooy sax woo nga xam ne moom mooy defar sooy, mooy soie. Maanaam moom lan lay def? Moom day daal di day defar soie, di dajale di wër, di dajale di wër, di dajale ba mbir mi wër ko carrément. Bu demee ba nga xamante ne mbir mi daf kaa wër carrément nag, moom mu daal di dee ci biir. Maanaam kii dajale àdduna tamit noonu la mel rek. Maanaam bu boobaa mu daal di dee ci biir, daal di dugg ci alkane. Maanaam mooy day nekk di dajale, di dajale alal, di dajale, di dajale, xër ci daal di dummóoyu li nga xam ne moom mooy jaamu Yàlla. Dootul gisati ne war naa jaamu Yàlla, day jàpp ne maanaam il faut que ñuy gën di am xaalis, il faut ñuy gën di am alal. Yitteem yëpp suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, moom mooy nan lay def ba daal di am alal. Bu ko defee mu dajale loola, maanaam fexe ba di dajale, di am alal, di dajale, di dajale. Maanaam nu mu ko amee nag baax na, moom du ci sàmmonte ak li nga xamante ne moom mooy ndax Yàlla borom subhaanahu wa taala bëgg na ko waaw wala déet. Bu ko defee mu daal di xër ci loola di dajale. Bu ko defee nag mu daal di jékki-jékki rek ñu ne ko nag léegi c'est bon, heure bi nga xam ne moom nga waroon a dee jot na, mu daal di dee alal ji, maanaam mu daal di dee ci digg alalam, maanaam alal ji wër ko. Kooku moo weeru bu sabaala bale ñoom ñoo yem. Naka noonu tamit ñaareelu xaaj bi nga xamante ne moom mooy kon mooy fa aw a, maanaam moom mooy bëri ay mébét, moom mooy di wut ay mébét, maanaam saa su nekk nga naan ak a neexoon ma am lii, ak a neexoon ma am lii, ngay daw di wër àdduna, di wuti ji àdduna, di wuti ji alalu àdduna, di wuti ji am amu àdduna. Maanaam moom mooy fa aw a, maanaam ngay dajale di wut di def ci sa gafaga di dem rek, maanaam te yooyu yëpp maanaam loolu day daal di tax nit ki dummóoyu boroomam subhaanahu wa ta'ala. Bëri na ñoo xamante ne dañoo dummóoyu borom bi subhaanahu wa ta'ala, te li ko waral moom mooy lii aaya bi di wax, maanaam mooy aaya bi boo xoolee mu daal di boole yii, daal ni ki dummóoyu, maanaam ki wan ginnaaw dummóoyu ba pare di dajale, ba pare di dugal ci gafaga, moom mooy ne day ishaara la, maanaam day junj ci ne li nga xamante ne moom mooy li gën a gaaw ci dummóoyuloo nit borom bi subhaanahu wa ta'ala, moom mooy mu def objectif am amu alal, am amu àdduna, te lam waroon a def objectif mooy jaamu Yàlla. Wallahi am amu àdduna bii du dara lu dul loo xamante ne ci lenn rek la aju, moom mooy ci barke bu ci borom bi subhaanahu wa ta'ala di def. Lépp nit koo xamante ne 15 lay am sax, bu fekkente ne 15 boobu borom bi subhaanahu wa ta'ala def na ci barke, dana ci mën a dund dundalaale ci. Waaye bu fekkente ne borom bi subhaanahu wa ta'ala dafa jox nit ay milliards ba pare def ci barke, nit ki du ci jariñu dara, day noonu nekk noonu rek di mu koy indil ay problème, maanaam milliards yooyu du ko jariñ dara lu dul di régler ay problème ak di faju ak di def yoo xamante ne maanaam ak it di gën di indi ay maanaam ay jafe-jafe bu sa programme yëpp nekk ci ay ngay maanaam nga nekk koo xam ne da ngay fattu, say nelaw du doy, ngay wuti ji loo xamante ne da lay waralal, maanaam day war ngi gën a sori rek borom subhaanahu wa ta'ala. Kon loolu moom mooy li nga xamante ne moom léeg-léeg nit ñu bari bari dañuy fàtte ni borom subhaanahu wa ta'ala maanaam boo koy jublu dàqontewul ak alal, dàqontewul ak dajale alal, dàqontewul ak yooyu yëpp. Waaye bu alal gi naree nekk sa diggante yow ak borom bi subhaanahu wa taala, bàyyi ko nga tànn borom bi subhaanahu wa taala, ngir ne borom bi subhaanahu wa taala dana la yor, yor sa dund, dana la yoral sa lépp. Maanaam kon loolu moom mooy li nga xamante ne moom mooy li jaadu te moom mooy li ràññeeku. Te aaya yi daf ñuy leeral ne ñi nga xamante ne kon ñoom maanaam mujj gi, maanaam seenu mujj ña ngay dajale, waaye seenu mujj ñaaw na, comme ni nga xam ne loolu la, maanaam moom la ñuy wax naan al amru bil xawaatim, Maanaam mbir yëpp ci jeexital ga la. Te aaya yi daf ñu koy leeralal. Maanaam gis nga mi ngi doon dajale di dugal ci gafa ga, waaye terewul fii la mujj. Bokk na tamit ci li ñuy jàngee ci aaya yi ba tey, comme te foofu la ñuy jeexale, moom mooy ne ñii seytaane nax na leen. Te ba nga xamante ne da leen doon dajale ba pare di leen dig ne bu leen dimbali waate, bu leen jàppale waate, bu leen jël di dugal ci loo xamante ne dana tax diine ji jëm ci kanam. Te pourtant fépp foo xamante ne dañ fay wootee ay caaxaan, danañ fa sawar a dugal seen alal, ak fépp foo xamante ne maanaam xeetu mbóosóor la ak naax saay, maanaam yooyu dinañ fa sawar a dugal seen alal. Loolu moom mooy ne seytaane moom moo leen nax. Ash-shaytaanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. Nag seytaane moom daf leen di dig li nga xamante ne moom mooy ñàkk. Moom lan lay wax? Danaan leen: hey saa waay, gis nga alal ji, bis boo jàppale di dimbali waate, di dimbali, di dimbali waate, di dimbali waate, maanaam léegi tey nga ñàkk, léegi tey nga nekk koo xamante ne dootoo tekkee ci dara. Gis nga ñii, boo leen toppee doo am dara. Maanaam ak xeet yu mel noonu, yooyu noonu la lay digal. Maanaam bu ko defee mu dig la ñàkk, maanaam mu def ci sam xel ne booy dimbali waate ak booy jël sa alal di ko def fu baax da ngay ñàkk. Waaye mu lay digal nag, waaye bu dee ci lu bon la moom, moom danaan la non, alal ji xam nga il faut mu dem fenn, alal ji dee ko dugal ci lii, alal ji dee ko def ci nangam, alal ji de, maanaam bu ko defee mu di la disperser loo, ngay yàq di pasar pasaree ci lu bon, jël sa alal di ko dugal ci lu bon, wala boog mu maanaam alal jooju nga di ko denc, di ko rënk, rënk googu di waral ci nit ki, maanaam mu koy indil yeneeni xeetu problème yoo xamante ne maanaam day lëkkaloo alal ji ci boppam ba nit ki nekk ci yoon woo xamante ne yoon wu bon la. Maanaam kon loolu yëpp, waaye nag borom bi moom subhaanahu wa taala moom safaan bi la lay digal, maanaam mooy booy joxe moom da lay dolli. Kon loolu yëpp mu nekk loo xamante ne yu nekk ci aaya bii la. Insha Allahu taala ci jotaay bii di ñëw dinañu, maanaam dañuy dugg ci yeneen aaya yi nga xamante ne moom la borom bi subhaanahu wa taala di leeral, maanaam ci di ñëwaat nag ci nit, maanaam nit ci boppam. Maanaam nga gis ne ginnaaw bi mu waxee kii nga xamante ne moom moo nekk ci safaan ak li nga xamante ne moom mooy gàllankoor yi mu amee, muy indi nag di wax nag ci kii nga xamante ne nag léegi muy wax, maanaam muy wax nag ci nit nag de manière générale ak ay mbiram ak li nga xamante ne moom moo aju ci ay jubluwaayam. Kon loolu borom subhaanahu wa taala di ko leeral. Kon ñu yem foofu, insha Allahu taala ba jotaay bii di ñëw. Wallahu taala a'lam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala al mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.
بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع. للكافرين ليس له دافع. من الله ذي المعارج. تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. فاصبر صبرا جميلا. إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما. يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى. إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا. إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم. والذين يصدقون بيوم الدين. والذين هم من عذاب ربهم مشفقون. إن عذاب ربهم غير مأمون. والذين هم لفروجهم حافظون. إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم بشهاداتهم قائمون. والذين هم على صلاتهم يحافظون. أولئك في جنات مكرمون. فمال الذين كفروا قبلك مهطعين. عن اليمين وعن الشمال عزين. أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم. كلا إنا خلقناهم مما يعلمون. فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة. ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون.